Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa daayira Wakana Haqqan TV noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan seen tuut YouTube bu daayira Wakana Haqqan TV. Ñu ngi nuyu mboolem bokki taalibe yëpp, di leen siyaar bu baax te di leen màggal bu baax a baax ci bés bu tedd bu màgg bii di 18 safar. Ñu ngi màggal ñëpp te di leen siyaar bu baax, di leen ñaanal màggaluk jàmm, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu màggal ci barke Cheikhul Khadim, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag kon ñoo ngi fii ci jumaa ju màgg ju tedd ji nga xam ne moom la ñu nekk tey, ngir indi rek lenn ci bayi di Serigne Moussa Ka, ngir leeral rek ci lenn ci màggal gi. Dañuy dellu ci Jasaawu Sakkoor, dellu ci wolofal bi nga xam ne sëñ Moussa Ka bind na ko, mooy li waral màggal yi, waaye dellu ci nag beneen xasida boo xam ne diwaan la, boo xam ne it danañ ca indi ay bayit ngir loo xam ne ci màggal gi la jëm. Sëñ Moussa Ka dafa wax ci Jasaawu Sakkoor ne: xat xaala Moussa xaadimul xaddimu li man awaa taxaddumal xaddimi, yaa saa'ili an sababi tansimi yow ma xuróoji sayxinaal xaddimi min daarihi tuddan bi Mbàkke baari bi asni xaalixil baraayal baari, xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Taarix ba mooy 1313 at, lim bi lee wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñiy nelaw seen xol yi dellu seete. Ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul, laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul. Gumbo yi njàccaar laa ngi te ngeen ne wadam, man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, baalu ku mu dal bu mu ko xul falaayam. Nan jéem a topp Yàlla, xàmmee ndigalam, te jéem a saw daw seytaane, xàmmee ndugalam. Te jéem a roy roylu rijaalu léexe, te jéem a reylu kullu jaanin laahi. Alxayru fi maxtaaruhul muxtaaru laa fi lasi nufusukum taxtaaru. Xat jaakum minal ilaahi nuuru, Bamba jago kurwaala sant nuuru. Bamba jihaar ak noonu Yàlla jahra fil barri wal bahri wa naara dahra. Seytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetel daane nga noon yu bon ya. Bamba jihaad ak ñoom jihaada nafsi, boobee sëriñ saa ngi ko naa fii xabsi. Xaataltu fil bahri la wax seytaane, kab kabahu xayrul wara awtaana. Noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba, niroowul ak siwil keroog peyor ba. Wa man yuhaajir fi sabilillahi, mbóot maa ko yóbbu foofa dunallaahi. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ne Cheikh Bamba riyal demam ga. Taarix ba ama jay sasin mooy at ma, moo di lelub Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fii dahrihi, defal ko Ibrahima. Ba Yàlla buur ba farataal tabaski ak tamxarit, may na ko gaayi Mbakke. Bi xidmatil xadimi lil maxdoomi, bil xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bahri, farlu leen ila tansimi. La daam wisar ca mbooti yoonu géej ga laay bëgg a woy, ngeen xam ne Bambaay géej ga. Boo ko xamul yëral Jasaawu Sakkoor, jawaab bi Abdillahi, loolu moo wóor. Nee du ko nag demam gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon sëñ Moussa Ka dafa leeral ci bayit yooyu rek ci demuk sëriñ bi. Mbàkke Baari la déparé bésub samedi. Mu mel ni itam boobu jamono jaxasoo na lool. Sëñ Moussa Ka waxoon na ne bu doon noon demuk sëriñ bi kon ñëpp sawara lañ jëm, mooy bu doon kon demam gi wolof nasaraan, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Kon mu doon loo xam ne sëriñ bi dem ba ñëw nag woote ak cant Yàlla. Sant Yàlla nag di jaamu Yàlla gu kawe, ndax sëñ Bay Jaxate bu ñu demee ci ay bayitam danañ ca fekk mu naan: lu dul sant gis naa ko muy mooy gu réy, te gis cant dig may gu réy nag te doy, te ku sant ñu dolli la. Kon sëriñ bi woote ak cant. Waaye sëñ Moussa Ka it waxoon ci yeneen i bayit: déglul ma wax la, ma wax la màggal gu yeeyoo miraasu ba dese woo dara ni koy faraasu, mooy bés ba Bamba xëyee Mbàkke Baari, tàbbi ci géej li xidmatil muxtaari. Kon màggal gi itam ba tey sëñ Moussa Ka daf cee leeral ngir ñi ciy jëf. Kenn ku nekk gis na bu ñëwee murid yi ñi ciy amee yéene, mboolem jullit yi sax niñ ciy amee yéene, waaye rawatina nag murid yi, mooy yëkkati seen alal di ko def, maanaam te sëñ Touba rek tax, di ci sàkku ngërëmam, di ci sàkku mbégam, ngir kaay leen sant le ma Yàlla gi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko. Kon sëñ Moussa Ka nag dafa wax ne ma wax la màggal goo xam ne moo yeeyoo miraasu ba dese woo dara ni koy faraasu, waaye mooy bés ban bés ba baye Bamba xëyee Mbàkke Baari, tàbbi ci géej li xidmatil muxtaari. Mu mel ni kon loolu laaj na ab jàngat bu yaatoo yaatoo yaatu ci li nga xam ne mooy bés bi ak ni nga xam ne noonu la ko murid yi di dundee. Mu mel ni koo xam ne da ngay faraasu, faraasu mooy koo xam ne day dem di ji aw jiwoom, lépp lu mu dencoon ngir ji ko, bu demee di faru da koy dem suul ko ci suuf si xaar Yàlla. Kon sëñ Moussa Ka nee na nag bés bi nag moom lool loolu la jar. Mu mel ni waxoon na ne màggal ga Cheikh Bamba wax bu ñëwatee na ñëpp fëx wuy ji xalifaam di ko jax, moo doon Ahmadul Mbakki. Ca la demoon ca jay sasi noonam yanaa du dellu si, mu del si ama kasasi nan fekki Ahmadul Mbakki. Mu mel ni sëriñ bi bi mu demee ñu bëri ci noon yi dañoo waxoon ne du dellu si, waaye sëriñ bi dellu si ak jàmm, lépp Ci ak jaamu Yàllaam da koo yokk waaye wàññiwu ko, waaye nag woote nag ak cant Yàlla. Mu mel ni kon sëñ Moussa Ka dafa waxoon ne ca la demoon ca jay si noonam yanaa du dellu si, mu dellu si ama kasa si nan fekki Ahmadul Mbakki. Waaw, bu ñëwatee nag dafa waxoon ne bu ñëwatee na ñëpp teew guddeeg bëccëg, bu ñëwatee na ñëpp teew guddeeg bëccëg, bu kenn góow. Dafa waxoon ne bu ñëwatee na ñëpp géew, du tuddi Yàlla defi géew guddeeg bëccëg, bu kenn góow, nan wuy ji Ahmadu, nan tàgg Ahmadul Mbakki. Waaw, bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd Yàlla defi géew guddeeg bëccëg, bu kenn góow, ñu tàgg Ahmadul Mbakki. Mu mel ni kon guddi ga ak bëccëg gi ci màggal gi la bokk. Guddi gi ak bëccëg gi, ñi nga xam ne xëy na léeg-léeg dañuy nekk ci màggal gi ba kii rek, maanaam ñu daal di yeeweeku, waaye nañ xam ne maanaam guddi gi tamit lu ama ama am solo la ci màggal gi. Ndax sëñ Moussa Ka bu ñu demee ci wolofal beneen boo xam ne màggal yi la, dafa wax ne leeru guddig màggal asal day jolli ba ca aras, malaaka yaa ngi koy wàlli, kasaaka ñuñ aras kasaal kursi yu ak ahlu badrin haakasa nabiyu. Kon laakaar naa bés la boo xam ne bés bu jara teewe la, waaye bés la boo xam ne bés bu jara màggal la, ci bernde, ci jaamu Yàlla, ci jàng Alxuraan, ci jàng xasida, ci sikar, ci salaatu ala nabi. Mu mel ni itam waxoon na ci beneen bayit, beneen wolofal loo xam ne lu am solo la, loo xam ne lu jara sóoraale ci màggal gi la, muy nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir darajal Cheikh Bamba bés bi lee siiw. Nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir darajay Cheikh Bamba bés bi lee siiw. Da ngeen daje gaaya ne woon barsàq, ñëpp siyaare Bamba mel ni soq. Kon bés bi jinne dafiy teew, nit dafiy teew, malaaka yi dañ fiy teew. Kon bés bi day mel ni sëriñ bi moo woote, sëriñ bi bu wootee ñëpp dañ koy wuyu si, muy nit, muy jinne, muy malaaka, ñëpp rek dañ koy wuyu si. Kon loolu rek dafa doy firnde ci ñëpp war a góorgóorluwaat ci lépp loo xam ne maanaam lu yelloog màggal gi la. Bu ñëwatee ñu nekk ci, moo xam ñu nekk ci xidma bi la, ñoo xam ñi nga xam ne sax xëy na amuñu loo xam ne xëy na luñ def ci màggal gi la, waaye mën nañoo dem fu ñu xéewloo. Am na ñoo xam ne tey comme ni ko waa daayira Wakana Haqqan ñëw ci jumaa ji, nekk ci liggéey bi, nekk ci bernde yi, nekk ci jàng Alxuraan ak xasida, waaye ci salaatu ala nabi, ci tudd Yàlla. Te sëñ Moussa Ka loolu la waxoon: bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd Yàlla defi géew guddeeg bëccëg, bu kenn góow, ñu tàgg Ahmadul Mbakki. Jës bul xulóob mu xaddimaat mawaahiboo ki miimiyaat, ñu jox ko gaa yi neexi baat, ñu tàgg Ahmadul Makki. Sëñ Moussa Ka nag bu nee Ahmadul Mbakki, sëñ Touba la wax, waaye bu nee Ahmadul Makki, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Kon loolu yi rek jar na ñun ñëpp ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Waaye waxoon na itam ne nee na la Yàlla defaloon kalima fii dahrihi, defal ko Ibrahima, ba Yàlla buur ba farataal tabaski ak tamxarit, may na ko gaa yi Mbàkke. Waaye dafa waxaatoon ci beneen bayitam ci loolu, mooy wolofalu màggal yi, waaye itam indi ca ne bu kenn xeeb ginaar banaa du ma ko rey, waaye bu kenn naw gëléem banaa matu la rey. Loolu nag dëppoog waxi sëriñ bi nga xam ne daa waxoon ne ginaar ba gëléem. Kon bu kenn xeeb, bu kenn yéem, ki am ginaar na ko rey. Diggante ginaar ak gëléem, li fi nekk luñ mën a xéewloo bëri na, li fi nekk luñ mën a lewatal xéewloo ko def ko ci màggal gi bëri na. Kon loolu rek day firndeel waxi sëñ Moussa Ka, dellu gi muy delluwaat ci waxi sëriñ bi, dellu gi muy delluwaat ci Alxuraan, dellu gi muy delluwaat ci hadis, dellu gi muy delluwaat ci téere xamis xam-xami sëriñ bi. Kon loolu yi rek danañu gën a soññ ngir ñu gën a jaajuwaat bu baax a baax. Waaye itam jumaa ji itam muy liggéey bi, sëñ Moussa Ka dafa waxoon ne ab xaj mu mat kenn mënu koo teree baw, kuruur ci li ku tàbbi tool borom mu naan la bew bew. Kuruur ci lislaami Sëriñ Tuubaa ji, wala nga bañ alxaaji ba jumaa ji, cem góor la, cem jigéen la, maa lay xiiru matt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Kon day mel ni lépp lu yelloowul ak jumaa ji, lépp lu yelloowul ak maanaam barab bi nga xam ne ni ko waa daayira Wakana Haqqan di defee, àndi koog waa daayira Muxaddamatul Xidma ak mbooleem daayira yi ñu ko àndal. Loolu rek ab junj la ci li sëñ Moussa Ka waxoon. Waxoon na itam ne Touba fa Touba suma Touba Touba ñeel na ñey liggéey jumaa yi Touba. Kon ñun war nañoo gën a santaat bu baax a baax ba ñu Yàlla baaxee ñi nga xam ne ñu dañoo bokk ci liggéey bi nga xam ne dañuy liggéey jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne mooy jumaa ju tedd ju màgg ji. Kon xam naa bu fekkee ne am nañu benn mbokk taalube boo xam ne rek jege nañ ko, incha Allah ñu laaj ko ci lenn ci màggal gi ak it maam nu mu gisee bés bi ak yu mel noonu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, jërëjëfati borom Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki daayira Wakana Haqqan Alayna Nasrul Muminin, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen màggal te di leen ziare, di am contentement lool ci ànd bi ñu ànd ak yéen si interview bi tey di édition 2022 ci màggalu Touba.
Mu mel ni chaque année day gën di yokk. Ñu siy sant Serigne Touba bu wér a wér. Kon waxi Serigne Touba ji day da koy dëggal tey jii. Kon ñu siy santaat Serigne Touba bu wér a wér. Su ko defee ñuy laaj soxna Mbéri rek ni ko naka la gisee bisub tey jii, ci maanaam nit ñi niñ wuyusee ak soxna yi seen teewaay ci biir liggéey bi ci daayira Wakana Haqqan bi, ak soxna yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci barab bi di war a ziyaar si. Soxna Mbéri, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki daayira Wakana Haqqan Facebook, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte lool ak kontaante ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ci màggalu ren gi, muy édition 2022. Mu mel ni que ne gis nañ ne mbooloo mi wuy si nañ ak doole, comme ni sëriñ bi waxoon rek, amul tànki ginnaaw moom, tànki kanam rek, te mbooloo mi wane nañ ko tey. Taalibe yi jógee nañ fu nekk rek tàbbi si dëkk bu sell bi ngir màggal bis bi, comme ni ko sëñ bi waxee, cantale na ma sama boroom. Di sant bu baax a baax mbokk yi daayira Wakana Haqqan gi nga xam ne teew nañ ci xidma bi. Gis nañ ne soxna yi teewaay bi am na solo lool, teew nañ ak Pastef démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla am sonnuñu, taywuñ benn yoon. Di leen gën a soññaat bu baax a baax, ñu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom kese moo fi nekk daal. Ñu gën cee yokkaat Pastef bu baax a baax. Di soññ mbokk yi nga xam ne ñi ngi jëm si barab bu tedd bi war a siyaar si sëñ bi, ñu sàmmonte ak teggini dëkk bi, moytandiku lépp loo xam ne des koy teree ci dëkk bi, ñu sàmmonte ak moom daal bu baax a baax, te xam ne màggal gi kat manees na fee defaroo, wante ne foo xam ne da nga fi defaroo, boo fi yàqoo, yaakaar naa doo yomba defar. Kon nañ góorgóorlu ba defaroo ci bis bi te sàkku fi ay ñaan, te xam ne sëriñ bi am na lépp. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ñu ko ànd ak.
Jërëjëf soxna Mbéri, macha Allah, kàddu yi am na solo. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, di am contentement lool ci ànd bi ñu ànd ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saahibi hawli la ilaha illallah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajal bi jaahi axira kalaami la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki taalibe yi, waa daayira Wakana Haqqan TV, ba tey rek ngeen ñuy topp ci màggal Touba 2022. Tey ci bés bu tedd bu màgg bi di guddi àjjuma, dajeeg bés bu sell muy bésu alxames di guddi àjjuma. Tey nag ñu ñëw daje feek jëwrin ya nga xam ne dañoo ñëw màggal si. Ñoom itam kenn ku nekk xam na ne murit yi moom ñoo bokk bëgg, ñoo bokk jëmuwaay, ñoo bokk lépp. Tey nag ñu daje feek ñoom, bëgg leen laaj lenn ci yëg-yëg ak solo màggal gi, surtout nag yëg-yëg biñ ci am. Bismillah, ñu war a tey laaj sëñ Abdoulaye Lo mu wax ci li nga xam ne tey moom la yëg ci màggal gi ak it solo màggal si dëgg-dëgg lim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat mbokki taalibe yëpp, waaye di nuyu bu baax a baax a baax suñu jëwriñ ji ñu taxawal, waaye di nuyu waa télé bi nga xam ne ñooy Wakana Haqqan. Di leen ñaanal nag ñaanuk Sëriñ Saalihu Mbàkke tabbi ci télé bi, ndax ku ne xamoon na digganteem ak Wakana Haqqan. Di leen ñaanal Haqqan faaw rek. Waaw, maanaam màggal gi moom doon na loo xam ne ñun ci dëkk bi lañ dëkk. Xëy na nag dañ fee nekkut jamono ji, waaye bis bii moom yaakaar naa duñ ko woote benn yoon. Mu doon bis boo xam ne nag bis la boo xam ne benn lenn la ci ñun, ndax amuñu lu ko ëpp, amuñu lu ko gën, amuñu lu ko gën a kawe. Nit nag bu fekkee amoo loo xam ne amoo lu ëpp li nga am, amoo lu ko gën a kawe, yaakaar naa fonkel gi ak bëgg gi ak taqoo gi ak def ci pas-pas ak yitte war na la waxtu wu jot ak bés bu ne. Ndax suñu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacke daan wax naan fu fi ñaar dendee, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ki koy fonk du ñàkk di gis li muy tiwee ki ko dul fonk faaw. Xam le ne tamit ne bés bi attan na lépp, lépp lu ñu am rek nañ ko yan. Mu doon bés boo xam ne nag wax dëgg Yàlla bisum mbégte la, ndax it ci la sëriñ bi dimbalee xettale jaam ñëpp ak doomu aadama yëpp. Irham jami alwara googu noonu, mën nañ ne bu demee ba di ko wax rek, bis bii nii moo ko waral, muy xëy gi mu fi xëye woon gaawu di dem di liggéeyali boromam. Loolu nag moo indi lii. Loolu nag dañ ciy santaat bu baax a baax a baax, di ñaan suñ borom yokkuñu, yokku ñëpp, lépp loo xamante ni ay xéewal la mu indil ñu ko, lépp loo xam ne ay loraange la mu dàqal ñu ko, lépp loo xam ne ay gàllankoor laat mu dàqal ñu ko. Di ñaanal nag kilifa gi Sëriñ Mountakha Bassirou mi fi nekkal Sëriñ Touba, suñu borom guddal fanam lool te yàggal ko fi ci barke Sëriñ Touba, mu yàgg koo taxawe, yàgg koo ànd ak ñun, ñu yàgg koo fekke. Di leen encore di leen ñaanalaat bu baax a baax a baax yéen waa télé bi nga xam ne yéenay waa Muxaddamatul Xidma, daayira Wakana Haqqan TV. Ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax a baax a baax ci barkeb Cheikhul Khadim, ngeen sut télé yëpp ci barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Lo ci kàddu yu am solo yi. Mu mel ni xam naa juumoo waa Muxaddamatul Xidma, ndax dañoo bokk ak ñoom liggéey bu am solo bi nga xam ne jàmbaar ju tedd jooju nga tudd muy Serigne Saliou moo leen joxoon ndigal ñuy saytu lépp lu yelloowul ak jumaa ji, biir ak biti, ngir rawatina nag ci màggal gi nga xam ne kenn ku ne day wuyu si. Mu mel ni itam ni nga wax rek, moom mooy xett li mbindeef yi, moo taxoon sëriñ bi dem nee guddoo ko nag demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu, muy lu wér. Kon noo ngi lay sant bu baax a baax. Kon xam naa rek ñu laaj sëñ Saliou moom itam yëg-yëgam ak it maanaam solos màggal si lim ñu ci mën a indil. Bismillah Serigne Saliou.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ah, kii sama nijaay la, war woon wax sax ma si teg, mais wax waxal moom, wax wax moom bokk si bëri wax. Waaw, lii nag dafa nekk suñu yite yoo xam ne nii lu ñu mënta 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 jàpp dañ koy bàyyi. Billahi la asim. Waaw, ndax sëñ bi dafa nañu loo xam ne nii yaakaar ne man xam naa ko, mais si lu ma fekk ak lu ma jàpp su ma raam ni ñëw sax dinaa raam ñëw. Billahi la azim. Ndax lii nag sant dëgg la, am cant dëgg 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 la. Mais li may wax rek, sëñ bi yàlla nañ ko Yàlla fayal, yàlla nañ ko Yàlla fayal, te ñu yàgg ko teewee, yàgg ko fekkee ba ñu milliardaire lu Sëñ Tuubaa doon wax, yàlla nañ si bokk ñëpp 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 ñëpp. Ndax macha Allah, ku ñëw moom doo bëgg sax mu jeex. Billahi la azim. Man démb fu ma dal dama naan est-ce que démb nekkoon màggal? Ñun ma démb suba màggal, suba màggal. Ma ne kon suba kon suñu xëy mën nañu yibbi, suñu ñëwee ziar mën nañu yibbi, suñu xool sedd na. Yàlla nañ ko yàgg teewee, yàgg ko fekkee, yàgg jël si ñàkk di ko def, di ko ñaan ñëpp nag, di ko ñaan ñëpp si bàkk Sëñ Fàllu. Yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def, yàlla mën na ko te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na xel gu yokk, yàlla boo bokk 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 bu yaatu la ñëpp xaj si bàkk yonte bi. Maa ngi koy ñaan nag bu baax a baax a baax, ngeen fa saala ñu si tamit, gën ñu si ñaan bu baax a baax si bàkk yonte bi.
Incha Allah.
Bàkk Borom Tuuba.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf sëñ Abdoulaye Lo. Mu mel ni sëñ Saliou comme sëñ Abdoulaye ni ngeen ko waxee rek, mu mel ni fi ngeen jógee màggal si, waaye la sëñ Moussa Ka waxoon rek, Cheikh Bamba màggal ga mu wax bu ñëwetee na ñëpp fëx wuyu ji xalifaam di ko jox. Kon loolu rek ngeen jëfee te murit ndigal te lii ndigal la. Kon ñoo ngi ñaan ngeen di gën a jekku ndigal, ñuy gën a jekku ndigal ci barke Cheikhul Khadim, ndax murit bu jekkoo ndigal rek jekku lépp. Kon yàlla na Yàlla sàmm leen yéen itam te yàggal ànd bi ci barke Cheikhul Khadim, ñu fekk ko ay màggali màggal. Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi lool te wér, barke Cheikhul Khadim. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu bu baax. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di seetaan seen YouTube bu Daahira Wakana Haqqan TV. Ba tey rek ñoo ngi ànd ak yéen ci màggal gi tey ci bésub alxames bi, muy dajeek guddi gu sell, muy guddi gu àjjuma. Tey nag ñu ñëw rek ngir dajeek yenn mbokki taalibe yi, laaj leen seen i yëg-yëg ak it lenn luñ ñu mën a baaxee ci màggal gi, ci solos màggal si. Tey nag ñoo ngi ak suñu baay sëñ Madické Ba, muy magum taalibe. Ñu bëggoon rek, magum murit, ñu bëggoon rek mu baaxee ñu lenn ci solos màggal si ak it yëg-yëgam ci màggal gi. Kon bismillah, baay Madické.
Salaamaaleykum, alhamdulilah rabbi alamin, sant Yàlla. Bu ngeen ma laajee, maa ngi leen di delloo seen wàccuwaay si seen coono, di leen masawu coono nag ci màggal gi, te yàgg ngeen koy def itam. Kon yàlla ngeen fi yàgg di ko def. Mu mel ni da ngeen di ay Baay Faal yoo xam ne yii bàyyiwu leen dara, te ñëpp kontaan nañu, te ñëpp bég nañu, te ñëpp am nañu, xiiwale nañu. Ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla nañ ko yàgg di fekke, te xam ne bu ñu yeboo de jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo ñu woon Serigne Touba. Ndax maam Cheikh Ibra dafa doon maanaam xiin woo xam ne wii dafa di nawet mu xiin, weer wi génn, waaye mënut a feeñ ndax xiin wi. Ci toog nag gis weer wa fa mu toll ba won ñu Serigne Touba, muy maam Cheikh Ibra. Te maam Cheikh Ibra daf ñoo woon àjjana, ndax Serigne Touba àjjana la, Serigne Touba àjjana la. Ndax boo jëlee li ñuy wax naan baatu Fatiha bi ñuy jaamoo Yàlla, mu ngi doon 20 araf ak 8, di 28. Nga jël baatu Touba mu jox la 28. Waaw, nga jël pas-pasu doomi aadama muy baaraam yi, baaraam bu ci nekk yat ñetti yax la, ñeenti yax yi mu ngi doon 12, 14, bële 14, muy guddi ak bëccëg.
Di suuf ak asamaan ak géej. Boo wëññee pas-pas yi baaraam yi, mu ngi la jox 28 Fatiha, mu ngi la jox 28 Fatiha. Kon mu ngi mel ni maam Cheikh Ibra war nañu àjjana. Te Touba ku fa dugg war ngaa xam ne dugg nga ci àjjana, ndax xéwal gi fi am, jàmm ji fi am, mbooloo mi fi am, nga xam ne kenn ku nekk coono bi ngay daj, bu la ko sa baay santoon doo ko def, bu la ko sa yaay santoon doo ko def, bu la ko sa nijaay santoon doo ko def, bu la ko sa mag santoon doo ko def, nga defal ko sëñ Touba. Xam nga sëñ Touba, sunu xol mu ngi ci sëñ Touba, waaye ñu ngi ci xolu sëñ Touba. Kon sëriñ Touba mooy sunu lépp tey ak ëllëg. Yaakaaruñu kenn, namuñu kenn, bugguñu kenn, fonkuñu kenn lu may Yàlla, yonent bi, Sëriñ Touba ak sunu ñaari waajur. Kon ñu ngi leen di ñaanal màggal gii dey Yàlla na day gën di jëm kanam, ndax xale yi nga xam ne ñuy xel di juddu di am 5 at, 7 at, 8 at, bët bu set ñu ngi màgg, te ku ci màgg yaa ngi fàqiku jublu Sëriñ Touba. Kooku nag sëñ Touba ko def ci ndaw ñi. Kon ñu ngi leen di ñaanal fan gudd ànd ak wér. Waaw, Hizbut Tarqiyyah bu mel ni fi mu ne, boo gisee misaal mi ñu def, nga dugg ci seen baas bi, da ngay bég, da ngay xam ne fii daal dafa mel ni àjjana la Yàlla wàccee rek ci jaam ñi, wàccee ko ci taalibe yi. Kon ñun taalibe yi dañoo ànd ak bégte, tax Yàlla defal nañu te defal nañu te dimbale nañu te suturaal nañu te aar nañu te yiir nañu. Kon Yàlla na kiiraay bi gën a jëm kanam, wér gi gën a jëm kanam, jàmm ñi gën fee yaatu. Xalifa bi Yàlla bàyyi ko sunu kanam mu yàgg fi lool te wér. Yéen itam ngeen yàgg fi lool ñu te wér, ñun itam ñu yàgg fi lool te wér. Waaye ñëpp bég nañu, ñëpp seen xol sedd nañu. Kon ñu ngi leen di ñaanal fan gudd ànd ak wér. Man nag maa ngi tudd, maa ngi jébloo ci sëñ Saliou Mbacké bésub weeru tabaski mu des 5 fan ci laa jébaloo Jannatu Maxwa. Bi ma ñëwee ba ñëw ci kër sëñ Saliou, xabru si maam Cheikh Ibra, ci laa ko ñaane jébal gu ñuy nangu. Ñëw kër sëñ Saliou fekk fi sele muy jàngale, ma laaj ko sëñ Saliou, mu ne sëñ Saliou nga Jannatu Maxwa. Ba ma demee tabaski des 5 fan, bu waxtu wa jotee, baxtu yoor yoor, ci laa dem jébal ci sëñ Saliou, mu ne nangul naan la sa njébal, ba wax baamtu ko ñetti yoon. Kon bu ma duggee ci muy sama sëriñ, ma wëlbati ko tudde ko doom, ba mu gis ko njurul, ñaanal ko. Moo yore jumaa ga nekk fee Mbuur, moo yore kuréel ba foofu. Kon bu ngeen ma laajee, kon sëñ bi moo wëlbatiku sa wan leen ne man mii ngeen war a waxal ci diggante jumaa ji ak kër sëñ Saliou gi. Kon kenn defu ko, du man, du yow, du sëñ bii. Kon ki ko def muy sëñ Saliou. Kon sëñ Saliou mooy Serigne Touba, Serigne Touba mooy sëñ Saliou. Kon ñun nag bég nañu, sant nañu, kontaan nañu. Yàlla na Yàlla defal tawfiix, ngeen yàgg fi te wér, te am xiiwal, te am mucc, ami milliard, ami oto, am lépp, ami étage, ab lépp loo ngeen bëgg ci àdduna, Yàlla nañu ko Yàlla defal te defal ñu ko, ngeen yàgg fi te wér. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Maa ngi leen sant bu baax nag. Maa ngi dëkk Mbour nag, Médine, quartier Cheikh Tine. Ñu ngi leen siyaar, ñaanal jàmm, di leen ñaanal fan nu gudd. Màggal gi nag bàyyi naa ko ni ñu ko def sa kër ga sax fële Mbour, ma ñëw màggal si xele ñu ngay màggal foofa. Kon ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla na bu leen yàqu, Yàlla bu leen yàqule, Yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen te yiir leen te làq leen fu yàq yeggu ci barke Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra, barke Sëñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Baye, suñ Baye sëñ Madické Ba, ci kàddu yu am solo yooyu, yu rafet yooyu. Mu mel ni comme ni nga ko waxee rek. Kon noo ngi lay jaajëfal bu baax, di wax amin ci ñaan yi, suñ borom yàggal la fi lool te nga wér, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.